Jëmmi Sëñ Mor Dia Njar ba yóbbu ko bu féete kaw njortam te ànd koog taalibe yépp. Nu ngi nuyu bu baax ak a ziyaaram mboolem ay rakkam yi mu bokkal Serigne Mor Dia Njar, waaye di nuyu ak a ziyaara Serigne Moustapha Dia mi nga xam ni moo toogee jataayu Serigne Mouhamadou Dia. Nu koy fàttali ko tey, ñu koy nuyu moog rakkam yépp, bàyyiwul kenn. Waaye di nuyu bu baax mbokkam, léppam, di Serigne Moussa, di toog fi tey jataayu Serigne Xala Dia. Bàyyi xal la moom ku ne xam na ni mooy maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñu ngi koy siyaar bu baax, di la jox cër bi, di la dokkeel, di nuyu seen mbokk yépp, jaarale sunu nuyoo ci sunu xarit bi nga xam ni mooy sunu bunt ci kër gi, muy Serigne Ousseynou, muy nit ku baax, nit ku rafet jikko, nit ku oyof, nit ku nuruwee juróom, baax lool dalaa bi. Yàlla yàggal ko. Sunu teew ci dëkk bi lépp ci moom la sababoo. Sunu xarit la, sunu sëriñ la, sunu kóllëre la. Nuyu sëñ Bada Dia bu baax, sunu xarit, sunu soppe ci communication. Ziyaara bu baax a baax nag seen mbokk yépp, bàyyiwuñu kenn, ndax ku lim doo matal. Waaye nu ngi beral nuyoo sëñ Modou Dia, di doomi sëriñ Seex Dia mu sëriñ Mouhamadou Dia, nekk fële ca Meewaan, di sunu xarit, di nit ku baax, di yaatal liggéey bi. Ñu ngi koy ziyaar moom it bu baax a baax. Sunu xarit, sunu kóllëre, nit ku baax, borom xam-xam bu rafet, xam-xam bu rafet, teggin, bu bëgg lu baax, bu gëm sëñ Mor Dia Njar, nu man koo seere, muy sëñ Abdou Ndoye, di jàmbaar ci yoonu lislaam, di jàmbaar ci kër sëñ Touba, waaye di jàmbaar ci xam-xam ak ci maam Cheikh Ibrahima Fall. Loolu mu wax lu wér la. Ba léegi mu ma def 20 at ñu bokk benn rajo di ci yëngoo, waaye li ñu mën a seere ci moom, ku am xam-xam, ku mën a joxe xam-xamam, ku fonk doomu aadama, ku bëgg sëñ Mor Dia Njar, nga xam ne du dem gépp ku ko miin rek loolu ngay jëkk a miin ci moom. Muy nit ku baax, ñu fekk ko fi di ganam, mu jël teraanga yépp jox nu ko, te raw nu fuuf, sut nu fuuf ci wàll yépp. Waaye muy nit ku rafet jikko. Ku rafet jikko rek mooy mën a joxe lu baax, te moom lu baax rek la am. Kon yàlla yàlla sàmm ko te yàggal ko lool, yàggal wooteem ci yoonu islam, ci kër sëñ Mor Dia Njar, mu def ko lu mat 100 at te bu mu am benn ndog, ci barke sëñ Touba, ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Nu ngi nuyu Serigne Cheikh seen raaya bi nga xam ne suñu jaxasoo sëñ Ousseynou lépp ci moom la sababoo. Ngeen xam ni moom cër la ci bayax, da ko tudd bayax rek tudd Daaru Njar. Ñu ngi koy siyaar bu baax, di ko ndokkeel, di ko nuyu, di nuyu Serigne Cheikh Mbacke mi nga xam ne nag nuyoo yépp moo ko moom, ndax jëmmi Serigne Touba ji di sëtu borom saam teew fi. Ñu ngi koy siyaar, di ko yóbbante sunu siyaara ak sunu nuyoo bu baax a baax. Yàlla yàlla yàggal jataay bi. Mu mel ni tey bisu ñaan la, waaye bisu fàttaliku la. Wax naa léegi bi may nuyoo ni suuf su tedd sii nga xam ni jàmbaar yi Serigne Touba ko dëkke woon, murid saadix moo ko dëkke woon. Dégg ngeen sëñ Moussa Ka mu ni sëñ Momar Dia moom jandeer saadiq la. Baatu saadiq dafa garaaw. Sëñ Momar Dia moom jandeer saadiq la. Fan ngay jaar ba ñu wax ni saadiq la? Bala may nuyoo rek ma jéggulu mbaxane sëñ bi laa ci ñaan ndigal ba may ma ko. Damaa amee tawat bi ñuy wax sinusite. Saa bu ma defee bopp neen damay amee jafe-jafe guddi gépp. Yàlla xam na du ma koy def ñaare, foo fekk damay sol mbaxane. Ci laa raam ñaan sëñ bi ndigal ba mu ne ma sol ko, ci la sëñ wér nekk. Waaw, ndax télé dafa garaaw te image day génn, te danoo bëgg a dund ci taalibe ba keroog muy faatu, ndax loolu la ñu sëriñ bi jàngal. Sëñ Tuubaa dafa wax ni wakun lada cheikhi ka maytin wudia bayna yaday xaasilihi tantafia. Soo nekkee ci kanamu sëriñ, melo li nga war a yor mooy melow néew bu ñuy sang. Néew bu ñu koy sang, doo wax ci koy sang wëlbati ma wala sottil ndox fii, ndax mën a tut dara, daa joxe boppam. Kon ay taalibe lañ, dañoo joxe suñu lépp, moomuñu ci suñu bopp dara. Kon ñu ngi tuub bu baax nag kàddu gi ñuy yëkkati ak it jataay bi niñ ci toogee, ñu koy tuubal suñu borom bu baax. Ma wax ni bis bi bisu ñaan la. Ki ñuy fàttaliku kenn la ci sëñ Mor Dia Njar, ci njabootam, wuutu ko 38 at yoo xam ni zéro faute. Sëñ Mor Dia Njar 1960 su ma juumul la fi jóge. Sëñ.
Sëñ Mor Dia ko njëkk a wuutu, doon te magul ci njabootam sëñ Moustapha ko, waaye moo ko njëkk a wuutu. Wuutu ko 1960 ba 98 su ma juumul ci la fi jóge, muy 38 yoo xam ni nit ba tam xonq na ba tàyyi mu daw fii fëgg ko mu faj sa aaj. Man mii wax nag man naa ci seet, ndax bi may am 12 la sama wéjur bu baax wa, soxna su baax su amoon Pastef, xàmmee woon gaay ci la ma indi fii ni sëñ Mor Dia kii rek laa am ci doom bu góor, awma ko ñaar, benn bii laa am. Yàlla dogal baay bi nga xam ni moo ma yor ñuy sëy ci tarixa seex la bokk, tarixa tiijaan yi. Sama doom ji avant muy juddu la sëtu sëñ Touba bu ñu wax sëñ Abo Madiana nekkoon Touba yëmbal, am na ñu ko fi xam, di doomi sëñ Baara, jaaroon ci kër gi, waxoon kéem daan ci noonu, wax ni dinaa am benn doom bu góor képp, danañ ko dégg, dana am xam-xam, dana wër àdduna, waaye sëñ Touba nag lay faral. Ni ko jàpp far nag sëñ Touba, waaye day ndaw, ma bëggoon indi ko nga ñaanal ko, ndax pakki jamono bari nag yi yàqe te ndaw la, ma bëgg nga ñaanal ko mu ubbiku. Mu ni yeesalaat naa ko ci barke sëñ Mor Dia Njar ak maam Cheikh Ibra Fall. Danañ ko dégg te dana wër. Wër naa nag parce que àdduna bépp mën naan dem naa ci. Te lu baax it laay wax, te am na ñoo xam la ñu siiwee mooy wax lu bon. Am na ñu siiw ci wax lu bon, am ni ñu siiw ci def lu bon. Kon soo siiwee ci wax lu baax ak def lu baax ba àdduna xam ci saw tur, kala waxoon ba dara xewagul ni dana am, su amee waru koo fàtte su dee gor. Te Serigne Modou Dia waxoon na ma ko fii booba ci 12 laa toll. Kon tey buñ koy fàttali di ko ñaan, ma war a taxawaat fii ànd ak doomam jii di sama kóllëre, di sama xarit, di sama sëriñ, di sëñ Ousseynou, wax fi ay kàddu, kàddu yi fàttaliku ñoo xam ne jàmbaar la ñuy fàttali. Mu wuutu baayam sëñ Mor Dia Njar 38 yoo xam ni ma ni zéro faute. Dof takk nañ ko ba tàyyi indi fii, mu ni tekki leen fii, kenn du fi dóore, tekki leen. Ñu tekki, mu faj ko ba tey muy jariñ nga ak ay mbokkam, daana ko def. Nit ñëw na fii ni ko damaa bëgg a tukki ba tàyyi te lijjanti mu jafe, ñu ngi bis ni ki tey defal nañ la ko ci barke sëñ Mor Dia Njar, nga dem mu sotti. Nit ñëw na fii kenn déggul turam, mu tifli law laram ni la fal naa la, nga falu ba tey te mun la fol. Kon ki ñuy fàttali ko mooy 38 ans zéro faute, waaye da koo doon ne ci bàyyam rek sëñ Mor Dia Njar. Maam Cheikh Rafal sama bu tuuti bi la ko daan wax, bu tuuti te rëy lool te yàlla, sama bu tuuti bi sëñ Mor Dia Njar. Ba mu jógee fii jandeer yanu maam Cheikh Rafal aw sas, sasu mat boo xam ni bi mu yanoo say bi, wax nañ ni ci àllukaañ la ko fi nopp la fi noppaloo, tekki ko teg ko mbar buuf mi mu téeñoo moo ko xamal li mu war a def, ni ko waroo toog noppalu kat, da ngay liggéeyal Cheikh Rafal, te dañ maa jële ci samay mbokk dàqale ma ak ñoom te jëm ci maam Cheikh Rafal, man noppalu ma bul noppalu. Bi mu ne waat ko sëkk yanu ko àll la demee Kees, bi muy agsi fekk na maam Cheikh Rafal di bàgg naan bu tuuti ñëwagu la sama bu tuuti bi te rëy lool ci yàlla. Ba mu ñëwee dani ko ngërëm naa la ngërëm loo xam ne dañu déglu wax bii nag, la dale ca poowu Ndar ba ci làmpi Ngor may naa la lépp, loolu dafa garaaw. La dale ca poowu Ndar ba ci làmpi Ngor may naa la li fi nekk. 19 jinne yi fi nekkoon yépp moo leen yilifoon moom mi. 19 jinne yi fi nekk yépp da leen daan jox ndigal ñuy def, leen tere ñuy bàyyi. Wax naa keroog ci télé bi ni léeg-léeg wàllu yi mën a def lu la jaaxal, daal di wax ni garanti naa sama dund ba ci kanam nangami at nangamay am, waaye day fekk mu fekke ko. Waaye wàllu yi bu garanti ginnaawam, loolu moom sëñ Mor Dia laa ko xamee man. 60 la fi jóge. Bi muy war a dem dafa wax ni am na ñu ma tëkku woon ñu am lan ne dinaa fi bàyyi njaboot ndax njaboot naa, waaye na ngeen takk yéen taalibe mbokk yi fii ak 30 at ba ma demee ci barsàq, bu kenn wàccee liggéey ci sama njaboot fekk ma barsàq, su boobaa xàcc leen xam ne du ma wàcc. 30 ans daa bari de, 30 at, 2 at sax néew da garanti. Te garanti sa kanam yomb na, waaye garanti sa ginnaaw ci 30 ans nga garanti waale sa ginnaaw fii ak 30 ans, boo fi kenn fekkee xàcc leen du ma wàcc liggéey lu ma Seex Rafal falu. Kooku dañ koo fal ba 90 sa doomam di door a wàcc liggéey. 60 ba 90 muy 30 ans yi ma garanti woon sëñ Mor Dia Ndiaye.
Borom jandeer moo tax sëñ Moussa Ka ni Sëriñ Mamar Ja moom jandeer saadix la, du njar ci soowu làmp Faal mbaa nit la, du ci njar de, mbaa nit la. Dafa jënd ci Seex Faal, te ki mu jëndee mat a jënde, ndax ki mu jëndee am na lépp Sëriñ Tuubaa. Xanaa yëgoo ne bi ko maam Seex Faal gërëmee ba bëgg ci sëñ Mor Ja Njar, dane ko sama bopp doyatuma ci, dañuy ànd dem ci sëñ Tuubaa. Dane ko sama bopp doyatuma ci, dañuy ànd dem ci yaakaari jaam yi Seexul Xadiim. Ba ñu àndee ba ci Sëriñ Tuubaa keroog, sëñ bi dane ko Seex Faal, foo jële kii? Mor Ja beneen affaire la. Foo jële kii Seex Faal? Kii mag la de, foo jële kii? Mu ni ko lépp Mbàkke liggéey la képp moo may kii. Sëñ Tuubaa ñu ko tigi daal di gas lu am pax, ñu gas ñu dugal ci sëñ Mor Ja. Sëriñ Tuubaa law ak Seex Faal suul ko ba mu toll fii, ñu koy sotti ndox, ñoom ñaar ànd di ñaan. Sëñ Tuubaa jàpp ci mbaggu ndijooram, Seex Faal jàpp ci mbaggu càmmoñam, ñu ñaan. Sëñ Mor Ja ne keroog lañ ma yóbbu foo xam ne góor dootu faal. Moo tax waxuma sëñ Mor Ja njar, waaye bala ngay àgg ci moom dafa defar moom ay góor yàlla yu mën a tukkale jamono, yu mat de sëkk jamono. Sëñ Mor Ja, sëñ Alioune Kan mbaaleen ca la bokk, moom rek ëpp na. Ah, Cheikh Abdoulaye Sey nii ci kër Ndiaye Lo ca la bokk. Moom waxuma sëñ Mor Ja, mais dafa defar ponkal yu mën a yilif jamono. Loolu nag da koo jënd ba am ko ci maam Cheikh Fall, te ci mu ko jëndee tam am li ko jox di Cheikh Ibra. Wax naa keroog ci tànt ñuy tëbaka dal, looloo am. Léeg-léeg nga gis muri boo xamul war may Cheikh Fall ndax réer te fekk dof ak ko teg, waaye su gindikoo woor ma ju mu jox Cheikh Fall war na koo xeeb, te xam ni moo nu dimbali ci Serigne Touba, moom maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaw, man léeg-léeg nga gis murit bu dof wala bu réer bu ñàkk a jox war na maam Cheikh Ibrahima Fall, fekk dof ak ko teg ak réer, waaye su gindikoo lu mu jox Cheikh Fall war na koo xeeb, ndax lépp moom. Wax naa ko sëñ Modou, Sëriñ Modou Diaw Paxa, sultaanul aarifiin lañ ko daan woowe, malikul nuxaat wa lugawiyin, fala jàng mën a yem. Moom la sëñ Tuubaa wanoon Ahmadu Ibn Hanbal. Ñaar la nag, Ahmadu Ibn Hanbal yi day ñaar. Dafa am Ahmadu Ibn Hanbal bu mag ba ak bi dëkkoon Mauritanie. Booba la ko sëñ bi wax. Booba dafa fekk sëriñ bi, sëriñ Ahmadu Ibn Hanbal, daa bokkoon ci wàllu yi dem barsàq tey am pouvoir ñëwaat ci àdduna. Am na wàllu yu mel noonu. Waxuma ak nag koo xam ne ci sari ak képp nga yem di jàng téere yi di wax li àtte bi yem foofa, kooku xamoo dara ci aqiiqa, xamoo dara ci tasawuf, kooku waxu taxu may wax. Waaye ñi xam aqiiqa te xam tasawuf xam nañ ni am na ci wàllu yu yàlla yi ñuy dem fee tey jotewaat fii di fi ñëw di def ay mbir fii di dellu fee. Sëñ Ahmad ibn Hanbal moom bu Mauritanie daa bokkoon ci gaayoo, da daan dem fee te léeg-léeg mu am soxla fii ñëw fii. Mës a feeñu sëñ Tuubaa ci njaari bi mu feeñoo sëriñ bi dani ko yow yàlla dalaa boole ci gaa yi nga xam ni yow la dénk jamono, yow sëñ Tuubaa, mu boole ma ci ñuy jóge fee di am soxla fii di ko faj ci seen ginnaaw, ginnaaw bi ñu génnee àdduna. Ma xam ne yaay boroom jamono nag, ma ñëw ci yow am yitte bëgg nga fajal ma ko. Sëriñ Tuubaa laaj Ahmadu ibn Hanbal luy sa yitte, mu ne ko nit bu génnee àdduna léppam arrêté na. Ñun ñëpp jàng nañ ko ci xadis: iza maata ibnu aadama inqata amaluhu illa min salaas: sadaqatun jaariya aw kitaabun yuntafau bihi aw waladun saalih yad'u lahu. Xadis bu wér la, kenn du ko def. Nit bu génnee àdduna léppam dog na ba mu des mu ba fi dara lu tudd sadaqatun jaariya, mooy saraxe buy dox di daw ci ginnaawam ñu koy jariñoo, wala téere xam-xam buy jàngale diine, wala doom bi baax mu di ko ñaan. Mu ne nag man Ahmadu ibn Hanbal damaa bindoon benn téere boo xam ni mu ngi tudd, téere baa nga tudd Zumariya. Waaw, ba ma génnee àdduna ba léegi nag téere bi fekkatuma fa daraa ngay téere bi fekkatuma ci biir barsax, ndax li ma ci jànge mooy téere ba dañ koo jàngatul, téere baa raaf, kenn tiimatu ko, moo tax mënatumaa jot Ci teraangay téere bi lii tuyaaba ñu war a fekk barsax. Ma xam ni kon kenn jàngatul téere bi, ndax bu fekkoon ñu ngi jàng téere bi kon ba tey teraangay téere bi di ma fekk barsax. Man nag xam naa ne yaa moom jamono, yow Sëñ Tuubaa, yow la ko Yàlla teg sa loxo. Moo tax ma jógee barsax bi ma xamee li xew ñëw wax la sama problème. Damaa bëgg nga fexe nu yeesalaat téere bi ngir may mën a jotaat ci teraangay téere bi ci barsax. Sëñ bi ni ko dinañ la ci dimbali. Daal di yónnee woolu sëñ Mët Jaw Paxa. Mu ñëw, mu ne ko téere bii ñuy wax Dumar ya laa bëggoon nga defar ko. Ahmadu ibn Hanbal ko bindoo te téere bi daa réer, fexeel ba téere bi amaat mu bindoo, ndax buñ ko jàngee mu jotaat ci tuyaaba ci. Ni ko dénk ko, mu ne ko waaw. Mu ne ko wër ko ci mag ñi nga xam ne téere seen itte la ci réew mi, foo ko mën a amee baax. Ni ko njëkkal Tiwaawan nga laaj ko sama mbokk mu baax ma Seydil Hadji Malick ba xam am na ko bi. Sëñ Modou Diaw Paxa gont dem Tiwaawan, def naag Maodo 3 fan. Seydil Hadji Malick ci yitteem téye ko 3 fan, wër téere bi ni ko xool nañ ko xool, waaye téere bi daa mel ni amatul. Mu door faa jugee jël si wax ko sëñ Tuubaa. Sëriñ bi ni ko comme amu fa, gontul nga dem xoola ma sëñ Mbàkke Buso. Mu dem seeti sëñ Mbàkke Buso ca Gede. Bi muy dem ko ñu wax Moor Njaay gis bu la àndal, tàkkusaan lañu def. Bi ñu ñëwee sëñ Mbàkke Buso ni ko kon faaw nga fanaan ma yëg samay téere. Mu fanaan, mu wër ba jeexal, ni ko awma téere. Mu jël si wax ko sëñ bi, sëñ bi ni ko sonn nga waaye demal Kawlax laaj ko Alaaji Abdoulaye Ñas sama mbokk. Mu dem fa wër ba jeexal, mu ne ko téere bi amu. Mu ne kon sëñ bi damay wër loolu jafe am, ndax ñépp wër naa leen amuñu téere. Kon daal mënumaa dem di wax sëñ Tuubaa déedéet, naa toog sama kër te noppi rek. Mu toog fa benn yoon yoon, sëñ Tuubaa génn génn rek mel ni ku gëddaate. Ne nañ ma woon mët jaw pax. Ñu dem ni ko kaay wuyu sëñ bi, ñëwee ji ko paxa. Bi mu ñëwee sëñ bi ne ko ana téere bi ma la santoon? Mu ne ko Mbàkke daa mel ni wër nañ ko. Mu ne ko lu wër nañ ko, bul fi ñëwaat te indi woo ko, dégg nga li ma la wax? Mu ne waaw. Mu ne ko demal andi ko. Dañ moo jaw paxa génn nag xaal ubbi benn néegam fàtt ci, woo soxnaam tudd soxna Faatu Juuf, ni ko topp tool ma daa ndax dangaa sell. 15 fan laay bind téere bi sëñ Tuubaa wax. Tëju ci biir néeg bi xaal bind ko, bind ko 15 fan la bind téere. Génn jox ko sëñ Tuubaa ni ko wan ko. Génn jox ko sëñ Tuubaa ni ko wanal sëñ Ahmadou Diaw, sëñ Ahmadou Ibn Hanbal. Sëriñ bi jël téere bi ni tubarkal, toog ab diir. Sëñ bi ni ko toogal noonu ma ci buntu bi xaar ma, buntu xayma. Sëñ bi ne ci biir. Sëñ bi dikk ni ko Modou Diaw, mu ñëw ci biir. Sëñ bi ni ko nuyoo la kii. Mu nuyoo jëmmi naar joo xam ne sikkim bu gudd la. Bi mu nuyoo moom ba àggal, sëriñ bi ni ko demal toog ci buntu xayma bi xaar. Mu dem toog fa di xaar sëñ bi. Ab diir sëñ bi ni ko Modou Diaw bisimilah. Nee na xayma gi benn buntu la am. Mu duggaat ci biir xayma gi fekk jëmmi sëñ Tuubaa képp toog fa te kenn romb ko génn. Sëñ bi ni ko ndax xam nga ki fi fekkoon léegi? Mu ne ko bëgg naa koo xam. Sëñ bi ne ko Ahmadu ibn Hanbal la, moo jóge woon barsàq ñëwoon ngir téere bi nga ko doon defar. Ah, mu ne ko xam xaw ma woon lu xew, waaye xamoon naa ni ci barsàq la. Sëñ bi ne ko noo ko xamee? Mu ne ko benn bët bi li muy dawee laa xamee ni tof. Sëñ bi ne ko Ahmadu ibn Hanbal laa la wan. Foofa la yuuxoo daal ne araaniyal xadiimu wulda Hanbali ba'dal mamaati wal maatu xasbati. Mu ne sëñ Tuubaa wan na ma doomi Hanbal ginnaaw bi mu faatoo ba def 100 at ci bàmmeelam la ko sëñ Tuubaa dekkal présenté ma ko. Looloo ko indi. Sëñ Mat Jaw moomu nag ak may yu rëy yooyu ci moom, ma wax leen ay mayam. Dikk na yoor yoor di nuy si sëñ Tuubaa. Dikk bay toog, sëñ bi ni Mat Jaw, mu ni Mbàkke, mu ne ko bul toog foofu, jugal nga toog fee. Xam nga lu tax? Mu ni bëgg naa koo xam. Mu ne ko fi nga bëgg a toog, Iblis a fi toogoon di wax ak man, te yow dama laa gërëm lool, bëgguma nga toog ci place Iblis. Sëñ Mat Jaw Paxa ni ñokket ni alhamdulilah ba ma àndeek sëriñ bu xàmmee place Iblis dina ko tere. Daal ni ñokket toog ne. Sëñ bi ni ko Iblis ku yéeme la, dafay ñëwoon di am lu may ñaan ma gàntal ko, ñaan na ma ko ñetti yoon ma gàntal ko lu jiitu may dem géej, waaye mu dëgër bopp di ma ko ñaan ba tey nag ci lay door a am li mu bëgg. Ñetti yoon ma gàntal, tey nag fexe ne ba am li mu bëgg. Sëñ Mat Jaw Paxa ni ko li mu bëgg lu mu doon Mbàkke? Mu ne ko daa bëggoon ma may ko sama njaboot ñoo xam ni buy tàbbi safaan ba safara ñu wéttali ko, waaye dama ko waxoon ni ko mënuma laa may kenn ndax ñi ma yor àjjana la leen dëkk.
Ma ni joxe ci la bokk nag, mën naa ñëw te bañ a ànd ak bruit, ci la bokk, joxe gi addi yi ci la bokk.
Mu ni dama koo wax ni ko ñi ma yor amoo ci wàll yow Iblis, ndax yow sawara la Yàlla dër, te Yàlla noonu na inna ibadi laysa laka alayhim sultaanu, te ñi ma yor yow amoo ci wàll, amoo ñu lay wéttali sawar. Nee na Iblis dër bopp rek ma jaw tax Iblis di fi ñëw di ma ko ñaan, di ma ko ñaan ba tey lay door am li mu bëgg. Sëñ Mat Jaw ni loolu de mat naa xam loo ko may Mbàkke, mu ni may naa ko ñett ci samay taalib. Sëñ Mat Jaw ni ko yan ñett nga ko may? Mu ni bépp jigéen, bépp jigéen bu ni man la yaakaar te nanguwuta sëy te Yàlla tax, may naa ko Iblis. Bépp jigéen bu ni man la yaakaar man sëñ Tuubaa te nanguwuta sëy te Yàlla tax, Iblis jëlaale na ko. Sëñ Mat Jaw ni ko ak kan? Mu ni ak bépp mag bu ni man la yaakaar te nanguwuta jaamu Yàlla. Iblis mu ni ko ak kan? Sëñ Mat Jaw bax ni ko ak kan? Mu ni ak bépp ndaw bu ni man la yaakaar te nanguwuta liggéey. Ñett ñii Iblis nee na day ànd ak ñoom tàbbi sawar. Sëñ Mat Jaw bax ni ko Mbàkke da ngay mag lool, waaye kon ma wax ci sama xalaat. Mu ni ko waxal sa xalaat, may naa la ci ndigal. Mu ni ko Mbàkke waroo woon a may Iblis dara, ndax yow yoroolu Iblis wala am parti, yow li nga yor Iblis amu ci cër, ndax Yàlla dafa dénk mbiram yenant bi, yenant bi gën mbindeef yépp, bi muy dem dénk la mbiram ngay Xaadimu Rasuul. Ëllëg nga war a dimbali xeetu yenant bi ca bis penc ba, te ëllëg taalibe yépp yow la ñu mujj àndal, foo waay nekk dina mujj wuy si sa woote, te ñi lay wuy si jigéen a ci nekk ak mag ak ndaw, te jigéen ñëpp mënuñoo am boroom kër buñ ko bëggee tam, ndaw ñëpp mënuñoo am liggéey, mag ñëpp mënuñoo am wér bu ñu jaamoo Yàlla na mu waree. Kon soo ko mayee Iblis ëllëg mu tàbbal leen safara di tiitaru ci kaw yenant bi, du nekk ndamu islam, du nekk ndamu yenant bi, du nekk sa ndam. Su ma ko fekkee woon doo ko may dara Mbàkke, loolu waru woon koo def. Loolu jàpp loolu mel ni lu indil xaal Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa ni bërëb ne ko wax ji dëgg la, li ma wax dëgg la, daal di ubbi bunt yi ne ràpp tëju ci biir, def ci ab diir génnaat ne ana Mat Jaw? Mu ne maa ngi. Mu ne ko sa wax ji dëgg la, bi ma jógee léegi dama doon dàqiwaat Iblis ngir nangu li ma ko jox, waaye Iblis ku gaaw tànk la, fekk na koy bëgg a dugg Gabon ba far yónni Ibra Faal, moo gën a gaaw ñëpp, daf na ko dugg Gabon, delloo na ma li ma ko joxoon. Ibra Faal kooka nag moo am lan teg sëñ Mor Dia, sampal boppam sëñ Mor Dia Njar, jox ko li mu ko jox. Sëñ Mor Dia Njar daan faj fii jinne sax daan am problème ñëw fii, moom fii la lijjanti ko fii ci Tuubaa Daaru Njar yi. Mu ba fi njaboot goo xam ni def ak dindi fii bari na ko falu ci réew mi ñu koy dégg fii la faloo, wala bu fi faloowul fii lañ ko joxe ñi fa mu faloo. Dama am góor sëriñ bu yéeme, xam naa mu seetaan li góoru sëriñ bu yéeme moo mës a nettali lii ni ma sama baay taalibe Baay Ñas ci mu xaddam yi la bokk. Mu ni ma bi may ndaw toll ci ay 12 at damay tëdd di gis luy jóge ci asamaan si mel luy rot sama kaw bopp jaxase ma. Su ma génnee ci mbedd bi mu may gën a tiim mel ni ay conteneurs yi wàcc sama kaw. Nee na ma mel ni ku dof téppati di wax mu ngi nii, mu ngi nii, mu ngi nii. Nee na sama baay jaaxle ni ma dañuy dem ma wutal la sëriñ. Nee na di wër ba tegtal ko njar. Ma sëñ Ablaye dem naa njar, ba ma fay dem 12 at ci laa toll. Waaw, nee na ma ñëw fa fekk sëñ Mor ji jëmu ju tuuti la woon. Nee na mu fatu ab diir mu génn daal ni tubaarkàlla mën naa koo faj waaye waruma koo faj. Mais loolu la ko wax, mën naa koo faj waaye du mën naa ko war a faj. Daal ni na ñëw ngeen dem ci Baye Niass mi mu yaakaar. Soo demee ñaara ci mën a xew, Baye Niass dina ko faj wala mu wax leen ku koy faj, waaye du man maa ko war a faj. Mën naa koo faj nag waaye du man maa ko war a faj. Nee na sama baay ni ko jërëjëf ja, génn fii dem ci Baye Niass. Ñu egg ci seexal islam. Nee na Baye Niass xool ma ree, dugg ci benn néegam def fa ab diir génn ni waruma koo faj, jox ko sama baay waaye dinaa leen wax ci koy faj. Daal di bind lettre ni dem leen ci sëñ Fall, dem leen ci sëñ Fall. Seeni bind lettre bi jox ko sama baay. Sama baay jaar ci sëñ Madju Njaay. Sëñ Madju Njaay njabootu sëñ Babacar Njaay jargaan la ko.
Moo ma yóbbu ci sëñ Fallou. Nee na bi ñu eggee ci sëñ Fallou, sëñ Fallou dugal ci benn néegu baraag boo xam dañoo lay suuf si. Nee na ñu dugg toog. Nee na sëñ Fallou xool sama baay, lu ko dal moom, lu ko dal? Sama baay ni ah, xaw ma lu ko dal de, waaye Mbàkke na ko bàyyi. Mu ne déedéet, bu ko bàyyee du ko jariñ dara, da koy dànd te bañ koo lor rek, da koy jariñ mu xam dara man dara. Nee na daal di ana sëñ mag gi? Nee na ma ne ko maa ngi, mu ñu wutal saaku. Nee na ma bindul aaya moom sëñ Fallou, saaku la ñu indi ju lañ set, ñu tooyal sama bopp. Nee na sëñ Fallou tiim ko, wat ko ba mu jeex, kawar gi la dindi rek. Léegi bu ko watee gisatuma dara, mu tifli ci. Nee na ma mel ni ku naan somnifère di nelaw. Nee na mu daal di reetaan ni bàyyi ko ba ëllëg. Nee na ba ma yeewoo ci ëllëg si gisatuma dara, mu ne ma ngoog, kon wér nga? Ma ne ko waaw, waaw, nee wér naa, mu ne wér naa, mu ngoog. Nee na sama baay ni sëñ Fallou sédde naa la ko, man daal di bàyyi ñas la, waaye comme yaa ko faj sédde naa la ko. Mais sëñ Fallou ni tubaarkàlla, jëf ji rafet na, ñun ñëpp benn lañu, waaye sédde nga ma ko, waaye comme Madju Njaay ñëpp andi woon, jox naa ko Madju Njaay, dénk ko ko ba yombal xiyaam mu jox ma sama cër. Loolu nee loolu boole sëñ Madju Njaay. Nee na waaye fii lañ ma wane fi may féere, fii ci njar lañ ma wane fi may wére. Kon bari na ku faju fii la fajo, bari na ku nu wantam fa ngay wére fii nga ñëwoon njar. Sëñ Mor Ja dimbali la. Ku ko mën a wuutu nag 38 at, 38 ans du tey, du ñaari fan, du ñett, 38 ans def ci zéro faute, sa dund yëpp nga jox ko ci liggéey ak joxe. Te sëñ Mor Ja kat beneen affaire la, waaw, beneen affaire la, ndax moom comme condition yi ñuy remplir ni diw murid saadix la yëpp matal na ko. Saadix mën nga weesu joxe ci sa dund at yëpp. Sëñ Mor Ja 68 la waroon a génn àdduna, waaye daa dem 68 ans yi da koo rafaatal sëñ Fall, ko jox hëddiya, da ko dolli 8 ans, te ko loolu laa ci barkeloo. Ba muy dem sëñ Mor Talla Fall dégg nga, moo ko yóbboon ci sëñ Fall, waaye dafa rafet mu àndaate sëñ Fall ci liggéey dem ba 54 sëñ Mor Talla Fall dem, mu ànd ak sëñ Fall ba 60, mu yëg ni liggéeyu sëñ Fall bi daa war a defal jumaa ji, mu daal di jël 8 ans jox ko sëñ Fall, dem 60 ba fi njaboot wax naa ko léegi, garanti leen ni fii ak 30 ans bu kenn faatoo fekk ma barsàq, xàcc leen du ma waaj liggéey lu ma seex Fall. Kon daal jënd ba yor, ñuy fàttali ko doomam ji ko wuutu 38 ans, 98 la fi jóge, jox bàyyi xàll la mu def fi at yu néew, waaye liggéey lu nekk nag lu ne mu def ko ci kéemtaan. Ba tey mu agsi ci sunu wéyju bu baax bii. Bi ma jaaree léegi ci kër gi, xam naa ni yéen kat kat la leen wax, waaye man li ma wax dafa sedd xol. Damaa jaar léegi ziyaara te ko dañoo nekk ci yoon woo xam bari na pakk-pakk, bari nay pexe, bari na lu nekk, te yaay sëñ Mor Ja Njaw mu ni ma picc de mën naa bañ a rey jaan, loolu la ma wax. Picc mën naa bañ a rey jaan, waaye mën naa sax wàllu fi jaan ji nekk ñu rayal la ba waroom yet ñëw rayal la. Ni ma ko loolooy reetee, ma ne ko waaw, mu ne ma demal, dana yàgg, da nga mucc, dana neex ci kaw ci kanam. Léegi la ma ko wax. Te mooy sëñ Mor Ja, yàgg fi jax te wér, yàgg fi te wér ci barke maam Cheikh Rafal. Waaw, ndax maam Cheikh Rafal kat luy bëgg sëñ Touba defal na ko. Tey luy bëgg Cheikh Rafal sa baay defal na ko Cheikh Rafal, muy sëñ Mor Ja Njar. Tey ngay jëmmi sëñ Mor Ja Njar, kon yàgg fi te wér, te ñaanal sa doom ji mu yàgg fi te wér, ndax kilifa gu oyof la wu uufi rakkam. Bi ma ñëwee loolu laa njëkk a seetlu ci moom, kilifa gu oyof la uufi rakkam. Sëñ Ousseynou damaa déey léegi ni ma ni ngi koy gis ne muy sama kilifa, su ma nee ko dama laa soxla, loolu laay bàyyi sama ñëw, mooy ñëwal boppam ngir bëgg ay rakkam. Loolu nag lu rëy rëy, kon na nga fi yàgg jax te wér.
Salaamaaleykum. Noo ngi jégalu ci kaddu yi bu baax. Kenn ku ne xam na ne sëñ Ablaye mi moom ganu sëñ Ousseynou, te sëñ Ousseynou kenn ku ne xam ne doomi sëñ Modou di sëtub sëñ Mor Ja mel na war a mel bu bokki bokkam yépp. Kon dama bëgg ci dooley Cheikh Mor Dia, ci barkeb Cheikh Momar Dia ak Cheikh Ibrahima Fall, ñu teral ko. Ku ko teral jëmmi sëñ Ousseynou mii nga teral. Loolu daal lañu bëgg ñu teral ko ngir jëmmi sëriñ Mor Dia. Nañ ko jox addiyey Cheikh Ibra ak sëriñ Mor Dia, ndax ku ko teral rek sëñ Mor Dia nga sàkku ngërëmam. Noo ngi koy ñaan ku ko Yàlla man loo rek ñu làmbo addiyey sëriñ Mor Dia jox ko sëriñ Abdoulaye Diop Bichri. Waaw, bisimilah. Waaw kay, bu ko defee wéyal nañ kon, bisimilah.
Waaw, ni mu ko waxee, ku am sagan da nga koy teral, te kii Am na ñu ko soxla ñoo xam ni dañ koy fay xaalis bu weex tàll. Su bàyyee ñooñu ñëpp nag ngir ñun, kon warlu nañ ko teraanga. Kon teraanga ji day ñëw, waaye nag ñu bàyyi ko moom mu continuer, ñu njëkkante waxtu.
Waaw, man teraanga ji ma gënal sax mooy teraanga yi ñaan, ndax suuf si suufu barke la. Sëñ bi nga nu ñaanal, nga nu ñaanal nu sax ci liggéeyal Serigne Touba ak Cheikh Ibrahima. Waaw, ndax suuf si dama ko bëgg ngir yu bari, dama ko bëgg ngir bi ma tolloogul fenn, fii la ma sama ndey indi, te mag mu xàmmee la woon, sëñ Modou Dia la ma indi. Bëgg ko tam ngir muy suufu maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaw, ndax sëñ Mor Dia moom Cheikh Ibrahima rek la ko. Waaw, te maam Cheikh Ibra Fall dama ko gëm ba dof ci, damay wax ni fekk tuddee ma ko fukki doom du ma bàyyi, noonu laa ko gëmee. Waaw, Cheikh Ibrahima. Kon fii sama bërëb la, am fi sama xarit bu baax bii nga xam ni booy tooy mën a neex deret, mën a jaxasoo ñëpp. Waaw, bëgg magam yii, bëgg magam yii lool, waaw, déggoog ñoom lool. Sëñ Moussa ngee toog, waaw, di magam bu bëgg ko lool. Waaw, sëñ Moustapha ngi nii toog, mu déggoog ñoom lool, kuuf ay rakkam tam jàpp leen lool, jàpp ñëpp. Jërëjëf jàpp. Kon yàlla na yàgg. Ñu xam nag ni ñaan jii ñuy def, Yàlla wax ni ku ma ñaan ma may. Boo demee ci sootul Baqara, Yàlla ne yenante bi: wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i iza da'an. Yow bu la jaam ñi laajee maay kan, nee leen maay aji jege ku koy wuyu, maay wuyu ku ma woo, ñaan leen ma mën naan ngeen jube ci. Kon ñaan lu am solo. Yenant bi gën ñëpp, te wa ma yantiqu anil hawa in huwa ila wahyun yuha. Yenant bi wax ni addu'a silahul mu'min, boobu tak addu'a muxu diin. Nee na ñaan mooy ngànnaayu jullit bu gëm Yàlla, waaye ñaan tam mooy cerveau diine islam. Diine jépp doon jëmm la, yuur gi mooy ñaan. Sëñ Tuubaa wax ci Masaalikul Jinaan: isi du'a yanfa'u mayitan fil qubur wa yanfa'ul hayya wa yujibul ujur. Sëñ Tuubaa nee na ci Masaalikul Jinaan, ñaan dafay jariñ ki nga xam ni faatu na ba ne ci sëg, di jariñ tam kiy dund, waaye di dolli ay tuyaaba ki yoor ci kiy ñaan. Kon am na yu commencé dugg ci Sénégal di ay pas-pas yu bon, jàpp ni war noo jàngal kenn alxuraan, war noo ñaanal kenn. Loolu riiraange la. Alxuraan su fekkee mënuñ cee ñaan jariñ kenn, ah, kon jaratul ñuy jàng alxuraan. Ah, waxi borom nga mën a ñaan te lu la yaakaar, waxi Yàlla mënatuñ cee ñaanal kenn, kooku ak waxi riiraange la. Kon nañuy ñaan. Ñetti lixlaas dafa am nitu Yàlla bu ñuy wax Saabitul Banaani radiyallahu anhu, bu yéeme la woon. Dafa mës di tukki. Xanaa xamoo ñi texe dem aljana, bu ñu demee ba timis dafa am benn pénc bu ñuy dajaloo ci barsax, benn pénc waxtu timis lañ fay daje. Lenn rek li seen itte, tuyaaba ji leen di yóbbante ci ñaan fa lañ koy jël. Barsax benn station bu fa nekk mel ni terminus, yaatu lool pénc. Timis ju jot ñi war a dem aljana war a texe fa la ñuy jëlee ñaan yi leen di yóbbante ci àdduna bi. Am ko ñuy wax Saabitul Banaani radiyallahu anhu, mu mës di tukki ñëw ba tolloog armée yi, Yàlla da koo may kasfu. Kasfu mooy koo xam ni bët yi day toog fii muy xool ba ginnaaw Israël. Am nañu ko Yàlla may ci nitu Yàlla yi. Daa amoon kasfu nag, ñu defal ko kasfu, wiññil ko li dox digganteem ak kiraay yi dox digganteem ak sëg yi. Mu gis pénc mu yaatu, gis néew yi di coow. Mu ne lu ngeen di coow? Ñu ne ko dañuy xëccoo tuyaaba ñu yóbbante ci àdduna. Mu dawal bëtam gis benn soxna, soxna saa ngi toog mel ni ku dumóo yu def nii, ñépp yi xëccoo, moom xëccoowul. Mais ñiy xëccoo ñu ngi tiim benn jal, jal baa ngi weex tàll mel ni pëndëx, ñuy xëccoo di xëccoo, ko ne deñ ndeke tuyaaba ji la ñuy xëccoo. Mu laaj leen: waaw, tuyaaba ji lan la? Moom Saabitul Banaani néew benn néew ni ko daa am nit ku baax ku fi jaaroon saraxoon ñu sóoratul Ixlaas, qul wallaahu ahad. Mu ni ñaata leen ci saraxoon? Ñu ne ko ñetti Lixlaas. Mu ni xanaa loolu daa démb la? Ñu ni déedéet, moo ne am na ñaari at de, waaye ñetti Lixlaas ba tey mënta jeex, ndax waajee am dayo ci Yàlla moo tax ñaanam ko. Mu ni soxna see toog lu tax xëccoowul? Mu ni ko soxna si Daa xam ni tuyaaba du fi doy, te am na doom ju baax ju ko dul fàtte ci ñaan, saa bu jullee di koy yóbbante tuyaaba. Moo tax mu jéggal lu ñuy xëccoo, moom muy xaar mandat doom ci. Saabitul banaani tukki ba ca déwén sama tolluwaat foofa, déggaat wax ci, mu dawal bëtam jàkkaarloog lépp, mu gis soxna si xëccoo. Mu ni di kii laa fi romboon daaw ji xëccoowu. Ñu ne ko waaw, waaye doom ji mu amoon mu koy ñaanal dafa farfaar fekk si ko, te amatul kenn ku koy ñaanal, ñoom ñëpp fàtte nañu ko, ñu ngi seen mbiri àdduna. Moo tax muy xëccoog ñun tuyaaba ji. Waaw, ñetti lixlaas man loolu. Yonent bi wax ci xaddis bu kenn dul rejeté ni ñetti lixlaas taxaw na taxawaayu kaamilu alxuraan, ñetti sóotu lixlaas. Kon alxuraan jépp nag sëñ ah, te tey jàng nañ fi 47 ci kaamilu alxuraan, 47 kaamil, yóbbante ko sëñ Modou Dia, def ko hadiya. Loolu de moom lu ko gën amul. Xamuñu lu ko gën fii, xamuñu lu ko gën fa ñu jëm. Alxuraan 47, sëñ Tuubaa moo nu digal nañ koy jàng alxuraan. Kullu muridin bi yaluusu fal yudim tilaawatan li xayri zikrin xadru sim. Képp kuy taalibe bu aju ci man, digal naa ko nay tax koo jàng alxuraanu karim bis bu jot, na ko saxal. Saxal la wax, fal yudim la wax, na saxal. Kon dara gënte fi, dara féetewul kaw alxuraan, dara féetewul kaw taw xasaayid yi, waaye dara féetewul fàttaliku jikko yi rafet yi nekkoon sëñ Modou Dia ngir ñu man cee roy ak suñu borom tam di ko dolliwaat tawfiix ak xéewal ak leer ngir yu baax yii ñu xam ne xamoon nañ ko ci moom. Ndax daana xettilee nit am njàqare dikk mu faj sa aajo, nit dof jaaxali mbokkam ñëw mu dàqal la ak sa tawat, nit am aajo yi bëgg a tukki mu jafeñ nga ñëw mu tifi la aw lorom sa aajo faj, nit bëgg njaboot am ko woon ñëw mu tifi la nga am njaboot, nit nekkoon ci leneen mu tuubal la. Waxuma moom sax, waaye sëñ Mor Dia defar na ñoo xam ne tey xam naa sëñ Abdoulaye Sey doom ji ñox sëñ Seex Sey, defe naa ñiy dem ay Allemagne, ay Amérique, ñoo xam liggéey li dugg ci yoon wii, dugg ci lislaam ci liggéeyam dama xam ko. Nga xam ne dañ lay wax ni da leen tuubal dugal leen ci islaam, kooka baayam la sëñ Mor Dia yekkaloo. Kon liggéey bu rëy rëy nekk fii. Ñu ngi ñaan jàng yàgg fi te wér ci barke sëñ Mor Dia. Ñu ngi feddali suñu kóllëre bu baax ak dëkk bi ak njaboot gi, di sàkku ñaan ci suñu kilifa gi mu yàgg fi te wér. Ñu gën a góorgóorlu ci taalibe, góor a góorgóorlu ci jox. Waaw.
Ba ñuy jamoon seen bëy yooyee.
Waaw, sëñ Moussa Ka ak sëñ Mbay Jaxate.
Jamoo ba nag fi nga daanee la yow.
Waaw, aywa. Waaw, loola dañoo jamoo woon ci ay bëy. Xam nga sëñ Mbay Jaxate dafa màgg lu bari sëñ Moussa Ka. Sëñ Moussa Ka sax moom sëñ Falloo ko mag. Waaw, sëñ Moussa Ka sëñ Fallu magee na ko 3 at. Waaw, kon sëñ Mbay Jaxate lu bari la ko mage. Ñoom ñooñu sëñ Momar Kayre ci magoon, Cheikh Samba Diarra Mbaye ci magoon, topp ci sëñ Momar Kayre, topp ci sëñ Mbay Jaxate, sëñ Moussa Ka door a ñëw. Waaye nag ñu nekk ay kiimaani sëñ Touba, ñoom ñëpp ci ku ne ak style bi ngay woye. Am ci bis nag sëñ Mbay Jaxate ni sëñ Moussa Ka: damaa rafetlu sa mën a woy, bëggoon nu jamoo maag yow ci ay woy, nu woy ko ko tedd ci sëñ Touba. Sëñ Moussa Ka ni ko comme yaa mag nag njëkkeel. Sëñ Mbay Jaxate ni ma tagg Bamba ak waxi Bamba ak jëfi Bamba ak gaayi Bamba. Sëñ Moussa Ka ni ko ak doomi Bamba ak sëti Bamba ak mbokki Bamba ak ñoñu Bamba. Sëñ Mbay Jaxate ni ko Bamba di kenn, waxam di jenn, jëfam di jenn, kenn du Bamba. Sëñ Moussa Ka ni ko gisuñu nawleem, xamuñu nawleem, koo gis nga koy yéem xalaasee Bamba. Sëñ Mbay Jaxate ni ko gisuñu fenn, déggunu fenn, xamuñu fenn ku niru Bamba. Sëñ Moussa Ka ni ko amul ca diiwaan, amul ca daymaan, xadimu àddinaan laa tudde Bamba. Sëñ Mbay Jaxate jëlaat ni ko gisuñu kenn, déggunu kenn, xamuñu kenn ku niru Bamba. Sëñ Moussa Ka ni ko Bamba amul maas, wari fu ko raas, moo raw fii ba faas, sanga di Bamba. Sëñ Mbay Jaxate jëlaat ni ko ku Bamba jàngal nga mën a jàngal képp ku dikkul ziyaare Bamba. Sëñ Moussa Ka ni ko man maa ngi di taalif te jànguma liif te yeewu naas lëf ngir leeri Bamba. Sëñ Mbay Jaxate jëlaat ni ko ku àndul ak moom dara la dul moom, Yàlla bëggul moom ku dëddu Bamba. Sëñ Moussa Ka ni ko ku àndul ak moom day dàggu ci ruum, tey mus mbëtt ak mbuum, tey ñee ku Bamba. Waaw, way mu neex la, dafa gudd. Waaw, ñoom dañ daan jamoo ci sëñ bi di ko tagg.
Waaw, sëñ Tuubaa kenn du moom. Yàlla na ko Yàlla fayal te yàggal fi sëñ Muntaxa. Nu ngi ziyaare ñëpp, di baal ñëpp àq, di baal ñëpp. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Baarakallah fi. Ah, sëñ Ousseynou, yow moom jërëjëfati rek, jërëjëfati rek.
Ba nga toqee yàgg na, màggat gi la.
Lu ñu waroon a sonn ci wuti ko, moom nga ñu defal gratuit. Kon sëñ Ousseynou jërëjëf, sëñ Ablaye Diop gis bi jërëjëf.
Jox ma loolu.
Sëñ Cheikh Sène jërëjëf. Suñu xol sedd na. Jàpp naa ni ñi fi toog ñëpp seen xol sedd na. Kon nag jërëjëf, yal na Yàlla fay la, yal na Yàlla dolli say xéewal, yal na Yàlla dolli say sutura. Sëñ Ousseynou nag nii rek la mën a mel, bu baax rek la mën a dal, bu baax rek la mën a dal. Te loolu buñ ko seedee nag, ñu bari nañ ci xam lu bari, ndax ñoo bokk defandoo lépp. Kon sëriñ bi jërëjëf, yal na Yàlla fay la, suñu xol sedd na. Xam naa su ko defee dañuy yëkkati kàddu gi jox ko sëñ Yaxya Dia, mu wax ci turu njabootu sëñ Mor Dia yi fi nekk yépp. Su nopp waaw, su noppee rek sëñ bi dina ko defal ñaan. Su ko defee ñu jéggal ko, waaye nag yëfi sawee ni bëggoon nañ ko mu def ko ak yëfi mbay ñi sant ba. Su ko defee rek kon dañuy jox kàddu gi sëñ Yaxya, moom itam mu def ay kàddoom. Waaw, xam naa, waaw, bismillah, mu yëkkati kàddoom, waaye mu yóbbaale ci mboolem njabootu Sëriñ Mor Dia gi fi nekk yépp, ndax kenn ku nekk xam nañu ni xam na ci sëñ Modou lu mu mën a wax, waaye nag waxtu wi moo xaw a xotti, moo tax kàddu sëñ Yaxya mooy yóbbaale mboolem njabootu sëñ Mor Dia gi fi nekk yépp. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñi fi teew ñëpp ak ñi fi teewul ñëpp, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen baalu ak, di leen baal ak, di ñaan sunu borom mi am njëggal, yal na Yàlla bokk nu jéggal. Di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi sunu sëriñ, suñu waajur, suñu lépp, di sëriñ Modou Aminata, di ñaan sunu borom Yàlla guddal fanam, yokku wéram, yokku xéewalam, barkeelal ko njaboot gi, ba li mu bëgg a liggéeyal baayam ci lislaam ak taalibe mu def ci lu kawe jot te ñu ànd kook moom. Di ko lawal ci mboolem ay rakkam yépp ak mboolem sët yépp, di jiital ci sët yooyu sëriñ Modou Dia ibnu sëriñ Moustapha Dia. Di lawal nuyoo bi ci ki nga xam ni moom moo di borom dëkk bi, di sàkku ci moom it muy sëriñ Assane mu jàllaleel nu ko ci mboolem dëkk bi yépp. Di jiital ci nuyoo bi ci seex yi fi teew, ci sëriñ Aliou, ndax defe nañu ni mooy war a mag sëñ Alaaji. Kon ci nuyoo seex yi ak njabootu taalib gi yépp, ñu ngi foog nuyoo boobu di ko teg ci loxol sëriñ Aliou Guèye, mu jàllaleel na ko ci mboole seen taalib yi yépp. Di santaat Yàlla bu baax ci jataay bi nga xam ni sunu borom defal nañu tawféex yi ñu fekke ko, ndax ni ñu koy faral di waxee ñaare, lépp loo sunu borom may tawféex nga def ko daaw, def ko ren, wala nga def ko démb, def ko tey, ñàkkul koo ko bokkaloon démb te bokkaleen ko tey. Kon nag loo xam ni bi ñu ko mujjee def ak léegi ay at la, sunu borom defal nu tawféex yi ñu fekkewaat ko tey, war na ci ñun ñu sant ko kem ni ñu toll, te ñaan ko mu nangul nu ko kem ni mu toll, te defal nu lépp aw yiw wala nu ko am mbooleem mbindeef yépp ci dara yonent bi barke Sëriñ Tuubaa. Di santaat Yàlla bu baax ci teewu jataay bi ak jëf ji. Mu mel ni ni ko sëñ Bada waxee rek, tuut.
Naa lool ci yëkkati kàddu sëriñ njabootu Sëriñ Mor Dia, waaye xëy na moom mi nga xam ne moom la ñuy féetale woon loolu, Yàlla dafa àtte tey mu féete ji fii mu féete. Loolu moo tax moo di ko jottali kàddu yi mu jógee ci ki nga xam ni moo di xalifa sëti Sëriñ Mor Dia yëpp, tegu ci loxol ki nga xam ni moom la tànn mu di jëwriñu kuréelu gi saytu sëti Sëriñ Mor Dia yëpp, muy Sëriñ Ngor Dia. Kon moom ci kàddoom la ñuy yëkkatee kàddu yi ñuy yëkkati, mooy kàddu sant bu ànd ak ñaan ak ngërëm boobu njabootu Sëriñ Mor Dia gépp di sët yi ñu ngi koy dajale mu jóge ci seen xol, ñu di ko jëmale ci njabootu Sëriñ Modou Dia mi nga xam ne ñoo bokk lépp, waaye di ko jaarale ci ki nga xam ni mooy ki fi toog tey jataayu Sëriñ Modou Dia di Sëriñ Moustapha Tamati Moussa. Di leen xamal ni njabootu Sëriñ Mor Dia gépp ànd nañu ak yéen ni ngeen ko gisee, ndax yéen a bokk lépp, yéen a bokk bis bi, muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw, ñi fi teew ak ñi fi teewul ñëpp. Te ñaari teewaay rek moo am, muy teewaayu jëmm ak teewaayu xol. Te bi gën a wér sax mooy teewaayu xol, ndax Yàlla li mu soxla ci nit mooy jëfi baatin, waaye du saahir. Kon am nañu fi teewul tey, waaye seeni jëmma wuute, waaye xol yépp ñu ngi ci biir barab bi. Kon loolu dafay tegtale ni njabootu Sëriñ Mor Dia gépp, di góor ak jigéen, ànd nañu ak yéen bis bi ci seen lépp, ci seen xam-xam, ci seen am-am, ci seen man-man, ci seen dayoo, ci seen lépp rek. Wan leen ni it kii ngeen di yëkkati bis bi, sëñ Bada wax na ko léegi, liggéeyal na leen loolu mënoo leen ko fay. Waaye nag ñu jàpp ni li mu leen liggéeyal yéen, li mu ñu ko liggéeyal ñun moo ko ëpp, ndax Sëriñ Modou ñàkkul lu ñu xam ci moom ni ko sëñ Bada waxee. Waaye nag comme programme bi dafa soppeeku, du tee ñu seere ci kàddu yi tax njabootu Sëriñ Mor Dia gépp mobilisé wu ànd ak yéen mbir mi, ngir mbir mi li mu nekk seen mbir. Ndax sëriñ bi mu ngi toog 1960, ni ko sëñ kii waxee léegi, kii wàcc kàddoom. Ñun ñii di wax ñu ngi gane àdduna 70. Kon sëriñ bi dund nañu ak moom 30 at, wala boog 28 at bi fi sëriñ bi jóge ci saaxir, fekk na ñun ñu ngi ci 28 at. Te mën naa ni tàqalikoowul, ndax sama génn njar bariwul. Kon xam naa ci dundam loolu, mën naa koo wax ci sama diggante ak moom lu mu dund ñi. Kon su ngeen ko taxawalee bis, sañ naa ne njaboot bi yépp bu ngeen toogoon sax war na ci ñoom ñu jóg taxawal ko bis moom sëñ Modou, ndax lu mu jëf la ci fànn yi nga xam ni moom la ko Yàlla féetale woon, te mooy wuutu gi mu wuutu Sëriñ Mor Dia. Mate ko sëkk ci anam yëpp. Wax naa ko léegi Sëriñ Cheikh Dia bi ñuy waxtaan ci biir, ma ne ko jëf dafa xaw a méngoo ak daanu.
Yëpp ay chargeur.
Wolof daf ne daanu dajul suuf.
Bi iPhone lay chargé.
Tagg nit ki yombul.
Bi Bamba fépp.
Waaye ŋàññ nit ki yombul, ndax Wolof dafa wax ni xarum waay gaynde waay. Waaye nag nit bu fekkee 10 nit la xam, juróom-ñett yi lu ñu dëppoo ci yow, bu dul dëgg yi du neex a dindi. Te dañuy wax ni suñu nee nit baax na, bu nu ca sori nañu dem ci mbokk yi, ndax lu gën a jige gën a yee. Te Wolof nee na mbay ci sa wóor, mbay ci sa wewu tànk. Kon ku fi toog tey di seere ci baaxu sëñ Modou, muy doomi sëñ Modou wala sëtu sëñ Mor, sëtu sëñ Modou bu dem direct ci moom, te ñun ñi nga xam ne suñuy baay ak moom ñoo bokk sëñ Mor ji, du ci wax jooju, ku am xel mën nga jaatee. Kon seere sëñ Modou ci lu xel di nangu mu ngi bawoo ci ñi sëñ Modou jurul ci génn ni ñu ko mën a waxee, te ñun ñëpp moo mën a jur, moo bokk jur. Waaye nag doomi sëñ Moussa su toogee wax li mu dund ak sëñ Modou, doomi sëñ Abdoulaye Dia wax ko, doomi sëñ Adama Dia wax ko, Te ñoom ñett yooyu seen wax dëppoo, loola dootul neex a dindi, dinañ xam ne jikkoy sëñ Modou la. Sëñ Modou jëmm la woon joo xam ni ki mu wuutu woon matoon na ko, ndax li nga xam ni moom lañ ko wuutale woon ca la tegoon tànkam. Kenn musu koo gis ci loo ko wut a gis, kenn musu koo dégg ci loo ko wut a dégg, kenn musu koo fekk ci loo ko wut a fekk. Te nag yorul woon mbirum boppam, waaw, yorul woon mbirum boppam, mbirum ñi mu bokkaloon sëñ moo jëla yoroon, ndax xalifa la toogoon. Ci yoonu murit da ngay dégg ñu ni mag moom, mag moom war ma la, waaye du sariya. Sariya li mu wax mooy séddoo, waaye su war ma duggee nag sariya bañu ko. Kii mooy sunu mag, nañu ko bàyyi lépp te Yàlla tax, sariya nangu na lool. Waaye day am luy indi lool. Day fekk ñi nga mag nga dund ak ñoom loo xam ni seen xol dana leen may li nga bokk ak ñoom ñu bàyyi kook yow njëkk seen bàyyi di fi jóge. Sëñ Modou foofu la tàmbalee ak ay njabootu Serigne Mor Dieng njëkk seen bàyyi di fi jóge. Dafa dund ak ñoom lul kenn ku nekk bi nga demee ba xam ni sëñ Modou mooy ki toog sa place bu bàyyi, wóolu nga ko, gëm nga ko, doyloo nga ko ngir man koo bàyyi léegi li nga xam ni moom def sa bàyyi bàyyi woon. Te loolu da koo jëf ci seen diggante ñoom, ci seen kanamu bàyyi, ndax am nañ ci yuñ ci xam ci digganteem ak si Moustapha mi nga xam ni moo doon taawu sëñ Mor Dia ak i rakkam yépp. Ba loola jàlle yi, njabootu boppam gii nga xam ni mooy ñun ñii di wax, man ñàkk naa dépasse ba tàyyi ñëw ci moom wax ko ko, mu ne ma fii nga ma fekk amaguma dépasse, waaye toogal ñu xaar Yàlla, ñu bokk toog. Wala sax mu ne ma demal, lu fi feeñ dinaa yónni Thierno Mbaye ci yow. Damay toog ba mu yàgg, bàyyi Thierno ni ma kaay wuyu sëñ bi. Ma doon na koo jox Thierno Mbaye ni ko jox ko Yehya, ndax lu waral loolu, man maa jël engagement ci 15 at yor sama kër bàyyi wàcce ko jël. Man maa jël engagement bu wuute boobu, mënuma ko, waaye pas-pas la nag bu ma jëloon, mu jaraloon ma lu ne nag, lu ma ci mën a def ba loolu nekk rek ma def ko. Moo waral nag ku ma xamoon ci ni man dama caa jàppale damay dem ci yow, waaye ñëw naa ci moom ay yoon bu ci nekk daf may xamal ni ma ci jikko ju rafet, ndax su ko neexoon sax ni ma fekk boo ma jekk ci, waaye du àgg ci ni ma fekk kër gi yor gu ma dépasse, waaye noonu la ma koy waxee. Kon loolu dafay wane ni def na ma may doomam. Ba pare nag ni ma toogal lu fi ñëw ñu bokk, te lu fi ñëw day yónni bàyyi Cerno ni ko wool ma Yehya, te ma noonu nag koo jox. Su ma ñëwee fekk ko ci saal bi, mu jóg dugg ak man ci néeg bi, yëkkati loolu jox ma. Loolu jëf na ko man ba tey. Kon ci point boobu rek war na ci ñun, tax jàpp naa ne ni ma ko defee ci man noonu lu ko jëfee ci ñi jamonoon teg moom, donte la du ci dépasse, ndax kenn ku nekk ak jàngoro ji nga daan indi ci moom, ci sunuy baay, ci ñun, ci sunuy waajur yu jigéen. Toog na fii ci buntu kër bi ci wane ni moom dafa mat ki mu doon, nga xam ni amul xaaj ak seen ci ñi ko fi sëriñ bi bàyyi. Waxuma ay rakkam, waaye soxnay rakkam yi toog na fii ci buntu kër bi yoor yoor, kenn nettaliwu ma. Ñaari waajur yooyu mën naa tudd seen tur, waaye xëy na na action ba demee du war ma ma di ko tudd. Man naa ko misaal nag ñu xam ko, mooy danoo tolloon diggante nekk ay jigéen ba diis, bokkuñu kër ñoom ñaar, ñoom ñaari soxna yi, booba mbaar mi am fi, bokkuñu ak sëñ bi it kër. Mu toog fii ci buntu kër bi daal ne ana diw, ndax bu fi musaan toog ngeen leen fi toog, ñu ni ko mu ngi ci kër ga, mu ne wool leen ma ko, ñu woo ko, mu ne waat ana diw, ñu ni ko mu ngi ci kër, mu ne wool leen ma ko, ñu woo ko, ñu woo leen, mu ñëw, mu génnee 200, te boobu jamono daal di teg daal di leen. Booba am na garab bu nekk fii ñu di ko wax xaw mooy gi amoon doom yi mel ni doomi gang, mooy kaw balaan. Mu leen ah man kat damaa bëgg ngeen rawante fa ba ku jiitu ñëw ma jox la 200.
Ndeysaan.
Ñu daal ree.
Ndeysaan.
Waaye sëñ Modou te kii ni ko tey nga ko jox, mu ne ah déet, sama 200 kay rawante rek, waaw rawante rek. Te ñaari soxna yooyu ay soxna yi rakkam lañu, te mu ngi bàyyi soxnaam ci biir kër gi, 200 yooyu xajoon na ci wàjju waa këram. Waaye pour wan la ni dafa nekkoon koo xam ni li mu doonoon xam na ko, doon ko dund, moo waral mu def loolu.
Ba ñu ne ah ca jaaxaanu mu ne ak moom kay di daw rek ba ñu commencé mu ne ah bàyyi leen ko, kon na ku nekk jël 100. Daal leen di ñaanal ku nekk delluwaat sa kër, maa ko teewee. Kon sëñ Modou ci jikkoom ak meloom war na ci ñun sët yi, yéen ñi nga xam ni yéen a ñu ci gën a jege ci jur, su ngeen defal woon bis bi sax ñoom war na ci ñun ñu def. Kon nag tey mën nañ cee wax lu bari loo xam ne du ma ni kenn ma wax, man maa fekk. Sëñ Modou bëggam lu baax kenn du ko nattal, bañam lu bon kenn du ko nattal. Te loolu foofu rek mooy mat gi sëñ Mor Dia, du leneen, du oto, du kër, du xaalis, du dara. Bëgg li Sëriñ Mor Dia bëggoon, bañ li Sëriñ Mor Dia bañoon, loolu mooy seen taxawaay ñoom njabootu sëñ Mor Dia. Ku mu ci doon rek loola nekk ci yow mat na sëñ Mor Dia sëkk. Ndax sëñ Mor Dia foofu la nekkoon. Sama baay nee na ma bi ñu ñëwee di ko wax ay tabax, fekk dëkk bi moom sëñ Mor Dia tund wi ñu koy xas ci tabaxu ban ak nangam nangam, nee na dafa leen ni doom bala ma leen tabaxal ngeen tabax. Lan mooy loolu? Mooy dana leen teg ci yoon wi nga xam ni moo ëpp solo, mu yoonu siraatal mustaqim. Moo tax sunu sang bii toog ala kulli àll nii lay mën a demee. Yal na Yàlla guddal fanam te yokk wéram. Njabootu Sëriñ Mor Dia gépp, sëñ Mor Dia mooy paquetu almet bi, doom yi di banti almet yi. Benn bant nag mënta taal lépp, bii day taal lii, bii taal lii, bii taal lii. Li ñuy wax ci sëñ Modou tey, soo fi tegoon sëñ Modou dugg ci sëñ Xàlla, wax naa ne man sëñ Xàlla lañ ma njëkk a laaj ci Sénégal fu ma génn, te moom la ñu ëpp luñ ma ko laaj. Demoon naa sax ba jàpp ni est-ce que du sëñ Xàlla moom ci boobu jamono, ndax du mooy ki yor baatinu njar, ndax ku la ca wax rek tudd ca loo xam ne da ngay yéemu ci Yàlla, ci loo xam ne dala koo wax ci nopp nga gis ko sëbët. Kii sang bi toog di sëñ Modou Ami, am na magum taalibe moo xam ni bi sëñ bi toogee daf ma ni kii de maa ngi koy doon di xam, te taalibe sëñ Mor mag la, ni ma maa ngi doon di xam sëñ Modou Ami. Ma ne ko man de ñaar laa ci xamoon ci moom. Mu naa ma ne ko su màggal jot ñëwee mën na laa romb ba jàll, doo jàpp ni sax kii taalibe bu mag la ci kër gi, ngir bàyyi fa simisu alaaji ak daal li ñuy wax daal lu baalu gàlle moom lay sol. Doo ko gis mu dox, doo ko gis mu wax, doo ko gis mu def, doo ko def mu dindi. Li ma xamoon ci moom bi ko seere ñoom te man moom wa maa shahidnaa illaa bimaa alimnaa, mooy dina wër ci rakkam yépp, kenn ku ci nekk sunu kër gi, kenn ku ci nekk mu dugg sab néeg, toog ci sab lal, nuyoog yow, saafonteeg yow, wan la ne yaay man maa yow, door a yiwee. Kon ci jamono jooju soo ko doon xool, boo xamoon ne doomi sëñ Mor Dia la ci saa yi rek, ndax man ngaa jàpp ni tër bi ngi ci moom. Te nag tey jii fii mu toog amul nag ku fi jaar di xalifa Sëriñ Mor Dia gën koo ñee xilaaf. Yàlla na yàgg te ànd ak wér.
Amiin yaa rabbal.
Ñun doomi sëñ Mor Dia, sëñ Mor Dia yëpp yëg nañu sa toogaay, taalibe yeeg sët yi ñëpp yëg nañu sa toogaay. Doon nañ ko yëg ci ñeen jiitu, waaye dafa rawati ci yow doon sa cër. Kon loolu li tax ma wax ko mooy wane ni sëñ Mor Dia mooy paquetu almet bu def ay bireen, boo taal rek defe ni moom la. Kii ñu fi tàntal nag, ni ma ko waxee ci jikkoom ak meloom, wallahi lazim, ñun sëñ Mor Dia yi gëm naa ni kenn ku ci nekk jëflante na ak yow te ñu ko jamanteel ak moom, loolu jar na nga tàntal ko ab tànt. Kon nag su ngeen ko yëkkatalee tànt bu mel nii, kenn war nu fee jiitu, kenn war nu fee mujj. Kon Serigne Moustapha, ñu ngi jéggalu sunu matadi ak sunu doyadi ñun sëñ Mor Dia yépp ci ñàkk a taxawee dëgg-dëgg ni ñu waroon a taxawee ci bis bi. Waaye nag ñu bëgg nga soppil nu ko ak ñaan, defal nu tawféexi ba bu ne Yàlla mayee déwén, ñun ñëpp kenn ku nekk mën a yëg sa bopp, yëg gu matale boo teewee ci barab bii, teewee fi teewaay boo xam ne ñëpp danañ xam ne bis bi sa bis la. Loolu ñu ngi koy sàkku ci yow, di ñaan nga ñaanal nu ko. Ñun sët yi yëpp tamit ñu ngi boole sunu ñaan di ko jaarale ci loxo sëriñ bi, Yàlla guddal sa fan, yokk sa wér. Fii nga toog yow it mate nga ko sëkk. Wax naa la ko ci suba bi ma lay siyaar ci saal bi, maa ngi yow fekkente leen daaru jag ba tey ji nga toog di xalifa, musumaa gis ñaari xar kanam ci yow. Nii rek naa la mos a gis yow, musumaa gis sa mer, musuma koo dégg, musuma laa fekk ci lu ma la war a fekk, musuma laa gis ci lu ma la war a gis, musuma laa dégg ci lu ma la war a dégg. Te nag moom nañ ma, dañ maa moom, waaye nag moomuñu ma nag ci di ma wax loolu loo xam ne wóorul. Su ma xamoon leneen it bu ma ko mën dox damay noppi.
Waaye li ma xam ci yow ja, su ma sañoon njabootu Sëriñ Mor Dia gépp, kenn ku nekk kawe la, ku la mënta kawe it mel ni yow. Kon ñu ngi lay ñaanal Yàlla guddal sa fan, yokk wér gi, yokk xéwal yi bu baax. Kàddu yi ma doon naa ëpp lii ngir liñ ko waxee, waaye nag ñu sant sunu borom. Lu ci jub ngeen xam ne ndimbalum sunu borom la ak baaxu sëñ bii toog. Lu ci dëng ngeen xam ne sama matériel la, waaye wóor na ma ni sët yi li ñu tënkoon ëpp na lii te gënoon na ko rafete nii, waaye sunu doyet ak sunu matériel moo ko manqué. Ñu ngi jéggalu ñëpp, di baalu ak ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah, jërë ngeen jëf.